Mbokk yi, shirk te mooy bokkaale lu rëy la, te mbir mu màgg la, te bàkkaar bu dangereux la. Ndax borom ki nga xam ne dafa làmboo shirk, su fekkee Yàlla dogal na mu dee ci shirk boobu, moom sunu borom du ko jéggal mukk. Loolu du samay kàddu, kàddu sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla moo ni: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla nee na du ma baale mukk ki nga xam ni bokkaale na ma ak lenn wala ak kenn wala ak dara. Leneen lu dul shirk nag, bu soobee Yàlla mu jéggale, bu soobee Yàlla mu daan. Sunu borom subhanahu wa taala itam leeral na lan mooy shirk, ndax tuddee na ko tooñ. Sunu borom moo wax ni: inna shirka la zulmun azim. Mu ni bokkaale day tooñ gu màgg la. Donc loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Te it amul kenn koo xam ni sunu borom teggil na la ngir nga mën a bokkaaleeg Yàlla, ba ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moo ko gënal ñëpp, mu tànn ko ci ñëpp, def ko njiitu yonent yi, njiitu ñu Yàlla yónni, njiitu ñu Yàlla subhanahu wa taala tànn. Moom taxul mu bàyyi li nga xam ne moom mooy santaaneem yu jëm ci moom ci wàllu shirk. Dafa ko wax ni: wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin. Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax yonentam ni ko: yow sama ndaw, maa ngi wax yu ci yow, maa ngi wax yu itam ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ci ay yonent, di leen yëgal ni su fekkee ni da ngeen maa bokkaale kenn wala lenn wala dara, lépp lu ngeen jëfoon ci wàllu yiw ak ci wàllu tuyaaba, na ngeen xam ni màbb na bis ni ki tey. Muy wax kàddu bu leer, ñu wax ko ki gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Donc keneen ku mën a doon it waxeesu ko. Loola buñ ko dee topp itam, aaya yi bari nañ ci lool te temps bi du ko mate. Waaye loola dafay firndeel ni rek li nga xam ne moom mooy bokkaale mbir mu màgg la boo xam ni sunu borom subhanahu wa taala du ko baale mukk. Shirk nag moom mooy contraire tawxiid. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla ci jëmmam, wéetal Yàlla ci melokaanam, wéetal Yàlla ci pas-pas, wéetal Yàlla ci yaakaar, wéetal Yàlla ci wéeru, wéetal Yàlla ci wàkkillu, wéetal Yàlla ci doyloo. Loola mooy tawxiid. Ki am màndarga yii ma wax, kooku moo wéetal Yàlla. Waaye képp koo xam ni am na keneen wala leneen wala ñeneen ñu mu diirante mbagg ak sunu borom, loola moom mooy shirk. Am na bu mag, am na bu ndaw, bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. At-tawxiidu huwa awalu alwaajibaat wa awjabu alwaajibaat wa a'zamu alwaajibaat. Li jëkk a war ci ñun en tant que ay doomi aadama, en tant que ay jullit, en tant que ay jaami Yàlla, li jëkk a war ci ñun moo ñu wéetal Yàlla. Li gën a màgg ci li ñu sant moo ñu wéetal Yàlla. Li gën a baax ci ñun moo ci sunu àdduna ak sunu àllaaxira mooy ñu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ashirk te mooy bokkaale dafa am ay danger yu bari yu ci nekk. Waxoon naa sànq ni sunu borom nee na du baal mukk, du jéggal mukk ki nga xam ni dafa bokkaale ak Yàlla. Waaye itam li ci gën a yéeme mooy ki làmboo shirk, baye boo du manqué ab jàkk, baye boo dafay julli suba guddi gi ba bët set, baye boo day saraxe ay millions, baye boo day daw Safa ak Marwa ak xeetu jaamu Yàlla bu mën a def, du ko jëriñ dara ba dara booloo jeex.
Ndax bâtiment buy taxaw day taxaw ci ay fondation bu dëgër boo xam ni dafay am fer, am béton, am leneen ak leneen loo xam ni lu ci mën a tegu mën a taxaw. Te loola ci dundu nit ki mënu koo am lu dul ci tawxiid, te mooy wéetal Yàlla. Bu tawxiid nekkee, boo amee julli di nga am yool ba, boo wooree di nga am yool ba, boo demee Màkka di nga am yool ba, ak xeetu jaamu Yàlla boo mën a def di nga am yool ba, ndax am nga fondation bi nga xam ne ci lay tegu. Waaye bu fekkee fondation ba nekk fa, lépp loo def loolu habaan mansuuran la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na itam ci danger bi nga xam ni shirk nekk na danger ci doomu aadama, mooy sunu Borom subhanahu wa taala daf ko tuddee iftira. Iftira mooy sos, maanaam ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak Yàlla dañoo sosal Yàlla. Te doomu aadama sax bi nga xam ni bu néew doole la, du nangu kenn ku ko sosal, waxantuma la nag ki nga xam ne moom mooy buur subhanahu wa taala. Moom moo wax ni: wa man yushrik billahi faqad iftara isman aziman. Mooy ki nga xam ni bokkaale na ak Yàlla, Yàlla nee na maa ngi xamal jaam ñi ni kooku nag sosal na ma sos wu rëy. Yàlla na ci Yàlla musal. Mbokk yi, sosal Yàlla subhanahu wa taala amul benn danger bu ko gën a rëy. Ñu wax ni itam bokk na ci li nga xam ne moom mooy wàllu shirk. Danger bi ci nekk mooy da ngaa méngale sunu borom, na nga méngale sunu borom moom ak kenn ci mbindeefam yi, jaamam yi nga xam ni moom moo leen sàkk, doya di leen, amal leen, wërsëgal leen, amaana sax rey na leen. Nga wut daraja bu toll noonu nga jox ko jaam bi, loola yaa ngi war sunu borom subhanahu wa taala, yaa ngi koy tuutal, yaa ngi koy dendale ak kenn koo xam ni moom moo ko créé, moo ko bind, moo ko defar, moo tax mu existé. Te sunu borom subhanahu wa taala kenn fekk ko ci leen, kenn fekkul sunu borom ci dara, kenn dimbaliwu ko ci dara, kenn jàppalewu ko ci dara. Mbokk yi, daray Yàlla du daray jaam ñi, daray jaam ñi du daray Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo man, moom rekk moom moo sañ, moom rekk moom moo am pouvoir, moom rekk moom mooy buur. Yow jaami Yàlla bi, naka ngay wutalee Yàlla ndend? Te ndend boobu ngay wutal Yàlla, Yàllaa ko sàkk. Su lekkee, Yàllaa ko may lekk. Su wéree, Yàllaa ko may wér. Su làmboo ay daraja ak i maqaama ak i ndombal tànk, Yàllaa ko ko gàll. Su amee xéewal bu mën a doon, ci mbaaxu Yàlla la subhanahu wa taala. Naka ngay jëlee ab doomu aadama bu mel ni yow, nga di ko sant ci jëf joo xam ne mi ngi tukkee ci Yàlla? Naka ngay santee xéewalu Yàlla di ko santale keneen? Loola bokkaala bu rëy la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Abdullahi ibn Mas'ud di saxaaba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dem naa ci yonent bi ku tedd ki salaatu, ma wax ko: yaa rasulallahi, dama bëgg nga jàngal ma, nga xamal ma ban bàkkaar moom moo gën a màgg ci bàkkaar yi. Mu ni: an tushrika bi an taj'al lillahi niddan wa huwa xalaqaka. Bi gën a màgg ci bàkkaar yi mooy nga wutal Yàlla koo diiranteel ak moom mbagg te moom moo la sàkk. Mbokk yi, loolu lu rëy la, war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax te di ko moytu sunu kéem kattan. Léegi nag ñu war a xam sunu borom itam tuddee na li nga xam ni moom mooy shirk, tuddee na ko ak réer. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baida. Sunu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xam ni bokkaale na ak Yàlla, kooku de réer na, réer na réer gu màgg, réer gu fés, réer gu wér. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax ki nga xam ni wut def na li nga xam ni làmboo na li nga xam ni mooy shirk, moom dafa sori ak dëgg, sori na ak njub ni bàq soree ak biddéew. Waaye itam loolu ki ko jàngale mooy Alquran: wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baidan. Comme xam nañu li nga xam ne moom mooy shirk bu mag bi, Léegi nag mu des beneen shirk boo xam ni booba day du tax nit ki génn diine te du tax nit ki itam dugg safara, waaye dafay wàññi li nga xam ni moom mooy tuyaaba, te dafa indi itam lu ñu sib, lu lislaam sib. Loolu itam ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy xamee. Dafa wax ni dafa am beneen shirk boo xam ni mi ngi ci seen biir, yéen jullit ñi, yéen doomu aadama yi, te it loolu laa gën a ragal ci yéen mu yàqal leen. Mi nga xam ne saxaaba yi laaj nañ ko, ñu ni ko ban shirk nga wax nga ragal ci ñun? Mu ni arriyaa, mooy ngistal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Muy feebar bu rëy, bu màgg, bu siiw, bu tasaaroo ci jamono ak ci xeet yépp. Mbokk yi, li nga xam ne moom mooy ngistal mi ngi ci lépp, mi ngi ci jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy julli waaye ngistal moo tax ñuy julli. Am na ñoo xam ne dañuy woor waaye ngistal moo tax ñuy woor. Am na ñoo xam ne dañuy dem Màkka waaye ngistal moo tax ñuy dem Màkka. Am na ñoo xam ne dañuy joxe seen alal ci jàkka yi wala ci jumaa yi wala ci kër sëriñ si wala ci daara yi wala ci daayira yi, te fekk na Yàlla taxul, ñoo ngi koy def nga ndax si ngistal. Te loola la nga ca def te la cay sa yéene, loolu nga fay fayeeku. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ni am na ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy ñëw bu àllaaxira taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, fekk def nañu ay xeeti tuyaaba yu bare bare bare, julli yu bare bare bare, koor gu bare bare, asaka bu bare bare, sarax bu bare bare, naafile yu bare bare, jokk bokk gu bare bare, ak leneen ak leneen ak leneen ci ay xeeti tuyaaba. Waaye buñ ñëwee ci kanamu sunu Borom subhanahu wa taala, daf leen di wax: dellu leen ca àddina, ngeen laaj ña nga xam ne ñoom ñoo taxoon ngeen di jëf, ñu fay leen. Waaye fii amu leen fi ak fay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggoon na saxaaba yi mu toog seen wet ñuy waxtaan, di waxtaan ci benn xew-xew boo xam ni dafa bokk ci màndargay mujjug jamono, waaye yu mag yi la, ñu tudd ko Masiix Dajjal. Loola benn mbindeef la boo xam ne dafa war a ñëw ci mujjug jamono di woote ak Yàlla. Loolu histoire bu gudd la, daf ci fee xajul. Waaye bi mu leen déggee ñuy waxtaan ci loolu, mu daal di leen gestu ni leen: kooko day fitnaam fitna wu rëy la, waaye man sam gën naa ragal naa beneen fitna boo xam ni ci yéen laa ko gën a ragale mu yàqal leen. Bu ñu ko laajee ba mu fitna ban la, mu ni moo gën a gaaw a yàq, moo leen gën a gaaw a yàqal que Masih Dajjal. Ñu ne ko ban la? Mu ni xanaa ngistal. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu mooy ashirkul xafiyu, mooy li nga xam ne moom mooy bokkaale bi nëbbu. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, koo xam ne mi ngi julli, waaye su xamee ni ma Sàmba wala ma Demba wala ma Xujja mi ngi koy xool, day gën a rafetal julli bi, gën a rafetal sujjóot yi, gën a rafetal rukuu yi, mu mel ni moom kii muy ci toog ci wetam moom moo tax muy julli. Te sunu Borom subhanahu wa taala dafa wax ci làmminu ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila alwanikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Borom du xool ci seen i jëmm, du xool ci seen i melokaan, du xool ci seen juddu, du xool ci seen daraja. Sunu Borom li muy xool mooy seen i xol ak seen i yéene ak seen jëf. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax, te xam ni moom mooy li ñuy jëriñ tey ak li ñuy jëriñ ëllëg. Mbokk yi itam, ñun ñëpp ñu góorgóorlu, ñu moytu li nga xam ne mooy shirk, moo xam bu mag ba la wala bu ndaw ba. Waaye itam ñuy muslu Yàlla subhanahu wa taala mu bañ ñu koo nattoo, ndax nattoo ak shirk, comme ni ma ko waxee, koo xam ne dootoo jëf-jëf bu Yàlla nangu, loola war nga cee moytu bu baax ak di ñaan Yàlla mu musal la ci. Ñaareel bi itam ñuy jéggalu Yàlla subhanahu wa taala suñu kéem kàttan ci jamono bu nekk. Waaye itam di ñaan Yàlla subhanahu wa taala pour Yàlla tënk nu ci yoonu njub te musal nu ci li nga xam ne moom mooy bokkaale bu feeñ ba ak bu nëbbu ba. Ndax Sayyidina Abubakar Sadiq radiallahu anhu ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko: yaa Rasulallah, wax ma lan laay ñaan, lan moo gën ci loo xam ne man dinaa ko di ñaane. Te bu leen fàtte ni Première personnalité muy Seydina Aboubacar, moom moo laaj première personnalité bi nga xam ne moom mooy ci yonent yi, lan moo baax ci moom. Donc su fekkoon ne am na leneen lu gën li mu koy wax, da ko koy wax moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daf ko wax ni, na nga wax ni: Yàlla, maa ngi lay jégglu ci bépp bokkaale boo xam ni yëg naa ko, waaye maa ngi lay jéggalu ci bépp bokkaale boo xam ni yëguma ko. Ñooñu moom seen yitte yépp mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, xamalite sunu borom ni amul lenn loo xam ni ñoom bëggee nañ ko Yàlla comme ni ñu bëggee keneen, wala yaakaare nañ ko Yàlla comme ni ñu yaakaare keneen. Fi Yàlla subhanahu wa taala egg ci ñoom ci bëgg ak ci fonk ak ci yaakaar ak ci topp ak ci roy ak ci sàkku, loolu amul benn mbindeef boo xam ni egg na foofu. Naam, nit mën ngaa bëgg sab yonent, mën ngaa bëgg sab sëriñ, mën ngaa bëgg sab waajur, mën ngaa bëgg sab xarit, mën ngaa bëgg sa soxna, et cetera, et cetera. Waaye daraja bi nga xam ni fa la bëggeel ci sunu borom, wala sa ak yaakaar ci sunu borom, wala fonkeel ci sunu borom, fa mu nekk ci biir xol foofu, moom rek moo fa war a wéet, moo fa war a nekk moom kenn. Amul kenn ku koy fa egg ci moom ci niveau boobu. Képp ku egg ci moom ci niveau boobu rek, yow wutal nga Yàlla subhanahu wa taala ndend. Moo xam nañ ko wutal ndend ci jaamu, wala ci bëgg, wala ci fonk, wala ci yaakaar. Noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu wax ko deel wax: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lamu. Yàlla, maa ngi muslu ci yow nga nattooma may bokkaaleeg yow loo xam ne maa ngi koy yëg, waaye maa ngi lay jéggalu ci mu bokkaale ak yow loo xam ne yëguma ko. Loola njàngale ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nga xam ne moom moo war ci ñun ñëpp, yéen jaami Yàlla yi, yéen mbokk yi, yéen soppe yi, yéen xarit yi, yéen am di jàmm yi, ak jullit yëpp yi nga xam ni ñu ngi dégg sunu kàddu wala danañ ko dégg ëllëg, mooy ñun ñëpp nañu bokk tuub, jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy li nga xam ni moom moo ñuy sauver tey, moo ñuy sauver ëllëg. Nañuy bari ay kàddu astaghfirullah, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kii nga xam ni indi nañu téeréem ëllëg fekk ci astaghfirullah yu bare, kooku day xéwal gu bare dana ko am. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Na ngeen bokk xam itam ni lor ak ngëneel ñaar yii du tukkee mukk lu dul ci sunu borom subhanahu wa taala. Sama sëriñ Cheikh na Cheikh Saad Bou radiyallahu anhu dafa wax ni: annafu wa durru min tilqaai xaaliqina wal gayru laysa lahu nafun wala dararu. Nee na lépp loo xam ni loraange la, lépp loo xam ni njëriñ la, nee na na ngeen xam ni du tukkee mukk lu dul sunu borom subhanahu wa taala. Ku dul sunu borom rek amuloo loraange boo mën a teg nit ñi, amuloo njëriñ boo mën a teg nit ñi. Loolu sunu sëriñ Cheikh na Cheikh Saad Bou moo nu ko jàngal. Kon war nañoo góorgóorlu ñëpp ñu moytu li nga xam ni mooy shirk, xam ni dafay yàq sunu diggante ak sunu borom, daf ñuy indil fitna àdduna ak fitna alaxira. Nañ ko moytu te moytuloo ko li nga xam ne moom mooy sunu njaboot ak sunu am di jàmm yëpp. Ñaareel bi itam, ñu moytu lépp loo xam ni yàq la, ndax yàq sunu borom subhanahu wa taala bëggu ko. Inna Allaha la yuhibbul mufsidina. Ñi nga xam ne dañuy yàq ci kaw suuf, sunu borom dafa wax ni moom bëggul ñooñu. Kon nañu góorgóorlu ñu bañ a bokk ci ñooñu. Façon yàq nag dafa bari. Nit ki mën naa yàq yàq wala mu yàqule ci wàllu pas-pasam, wala ci wàllu li mu yor administratif, wala li nga xam ne moom mooy koom-koomam, wala li nga xam ne moom mooy wàllu politique, wala wàllu social, wala wàllu jikko, wala wàllu diine, wala wàllu culture, wala wàllu sécurité. Li bu ci nekk rek, yàqu-yàqu yi mën na cee nekk. Kon ñun ñëpp ñu góorgóorlu di defar, di wax lu baax, di bëgg Yàlla subhanahu wa taala, di topp santaaneem, di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp santaaneem. Tey di li nga xam ne moom mooy sunu njàngale mag ñi, nañ ci góorgóorlu bu baax sunu kem kàttan. Kii nga xam ne moom mooy ki nu Yàlla sédd te santee nañ ko Yàlla, te mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Moom dafa bëgg ñu jub, dafa bëgg ñu nekk ay tànneef, dafa bëgg ñu nekk li nga xam ni moom mooy lu baax. Lépp loo xam ni sunu borom am na ko, mu tànnal ñu ci, sédd ñu ci li gën a kawe ak li gën a baax. Fi ñu daanelee sunu kàddu, tax nee nañu heure bi jot na, moom mooy di jaajëfal ki nga ñëpp ñi nga xam ni jàpp nañu ci bis bi, ci lu wàllu lu nëbbu wala lu feeñ, rawatina mbokku xadra saalihin Nimzaat. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen félicité bu baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax, waaye di leen yëgal ni macha Allah ay tànneef ngeen, ndax sunu borom subhanahu wa taala lépp lu mu defal jaam ji rek ci mbaaxam la. Yàlla moo leen tànn, def leen ngeen njabootu Cheikh na Cheikh Saad, def leen ngeen njabootu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, def leen ngeen njabootu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Cheikh Saad dafa wax ni: hamdan liman ila alhuda hadaani thumma ila tariqati Jeylaani. Su fekkoon du woon ab xéwal, kon Cheikh Saad du sant Yàlla bi ko Yàlla womatee boole ko ci tariqa xaadir. Donc bokk ci tariqa xaadir lu rëy la, lu màgg la, ngeen mérité ko, doxe ko, waxe ko. Ku leen seen xam ne ay taalibe yonent bi ngeen sallallahu alayhi wa sallam, ay taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh ngeen. Yal na Yàlla yokk nu yokk leen, te barkeel nu barkeel leen, te saxal nu saxal leen ci yoonu njub ak yoonu siraatal mustaqim, saxal nu saxal leen ci laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Di leen yëgal ni képp ku ngeen di dégg ci jamono ñu koy coow ak ku mën a doon, ci ku yàgg wala ku bees, ku Yàlla may, jaar na ci Cheikh Abdul Qadir Jilani. Moo xam ngeen yëg ko wala ngeen ñàkk ko yëg, waaye kun fi compal ku mën a doon rek taalibe Cheikh Abdul Qadir Jilani. Yàlla noonu Yàlla tënk ci siraatal mustaqim, may nu jàmm, may nu xéewal, may nu sutura àdduna àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.